Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Iliman Ndiaye, Idrissa Gana Gueye, tey ji ràññee nañ leen lool ci English Premier League ci match yi ñu doon am tey jii foofule Angleterre. Match bi gën a neex ci bëccëgu tey bi mooy Everton Chelsea. Victoire la ñu am, waaye itam ku ne ci ñaari joueurs yi dafa dal di diif. Iliman Ndiaye bi tax la, Idrissa Gana Gueye passeur décisif. Kon gars yi, suñu gaynde yi ñu ngi wane seen bopp foofule. Voilà, ñu jàll message bu am solo nag ci match bi. Chelsea Football Club da doon jouer contre Everton. Everton moo ko recevoir, dal di koy dóor 3 buts à 0. Loolu nag tax Everton jamono bii ñu ngi espérer dem Europe. Voilà, seen boo ñu xoolee seen place ci classement bi, wane na ne bu ñu góorgóorloo mën nañoo dem Europe. Te loolu gars yi xam ngeen ne yokkute la bu rëy rëy rëy, te boo xam ne Iliman Ndiaye ko fa indi. Na leer, Iliman Ndiaye fa indi loolu. Léegi nag matchu tey bi, Chelsea wax naa leen 3-0 lañ ko dóor Everton. Beto moo amala doublé. Beto bi nga xam ne moom joueur waa bi Guinée Bissau la. Voilà, moom moo dugal ñaari bal, Iliman Ndiaye dugal benn bi. 33e minute Beto moo dugal, ki nga xam ne moom la ñuy wax James Garner moo ko jox passe décisive 62e. Idrissa Gana Gueye daal di loqati bal, daw ak moom, yéeg ak moom. Gana Gueye di jouer comme excentré. Voilà, maanaam moo togg ba mu sotti, yóbbu ba ci kaw, mu daal di ko koy tegal. Di Beto daal tegu, deful ci lenn lu mooy xàcc rek, teg tànkam, dóor mu dugg. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne moom la Idrissa Gana Gueye daal di liggéey tey jile. Maanaam moo créé occasion bi, moo def passe décisive, kooku di Beto daal di taal muy deuxième but 62e minute. 76e, Iliman Ndiaye dribble kat bi nga xam ne tey ji kenn mënu ko woon téye moom sax. Match yëpp bu ñu xoolee yi passé, même bu dugalul day def ngan di match, ndax temps yi dafa nekk ci forme depuis ñu dal di koy toxal yóbbu ko fa mu ne woon. Voilà, fa mu ne woon daaw di ko toj muy centre gauche. Moom Iliman Ndiaye moomu tey ji mu daal di dugal moom itam bit bu rëy rëy ci équipe boobu di Everton. 76e minute ci la dugal bit boobu. Kon moo ngi noonu, victoire boobu la nag jamono bii moo dugal Chelsea ci kàmb gi, maanaam gën nañu suux, waaye Everton fi mu ne nii mu ngi ci kaw, ndax suñu xoolee moom sax digganteem ak Chelsea ñaari poñ fa dox. Everton dafa sës rëkk Chelsea Football Club ba di ko waaj rëkk. Maanaam Chelsea bu fekkee yoon bi mu jël wàcc ko, bu ñu joué waatee rek Everton day yéeg ci kawam, ndax bu ngeen bàyyi xel Everton dafay joué di gagné ay matcham, Chelsea bàyyi leen xel dafay joué di ñàkk ay matcham. Quatre défaites la tegle, quatre défaites nag moom xam ngeen ne loolu suñ koy xayma dafay nekk 12 points. 12 points nag ci li nga xam ne ñaari match yi ci Ligue des Champions la, ñaari match yi ci li nga xam ne mooy championnat. Ndax suñu bàyyi xel Chelsea Football Club, match yi weesu Chelsea dafa tegle quatre défaites yoo xamante ne mu ngi tàmbalee ci Paris Saint-Germain bi mu ko dóoree 5 buts à 2, mu jógee ca ñëw jouer match Ligue des Championnat li Newcastle United dal di koy dóor 1-0, mu jógee ca jeu retour 3-0 la ñàkkaat encore. Voilà, tey ji mu joué contre Everton jëlaat 3 buts à 0, maanaam ñoom dañuy encaissé te duñu dugal. Lii mooy li nga xam ne moom la Chelsea di doxee ci jamono bi. Moo tax ma ne loolu bu dakkul Everton day yéeg ci kawam léegi, ndax 2 points képp a dox seen diggante. Chelsea mu ci 48 points. Voilà, ñii di waa Everton ñu ngi ci 46 points. Chelsea sixième, Everton nekk li nga xam ne mooy septième. Voilà, loolu nag nekk loo xam ne gars yi doy na waar, ndax Chelsea ñu bàyyi xel temps yi ci ginnaaw jàpp nañ ne bokk na ci équipe yi war a mën a gagné championnat bi, ndax mu ngi woon ci top 4 yi, te nag mu ngi doon gagné ay matcham, mais temps yi moom seeni mbir doxul dara dara dara. Ma jàpp ne Nicolas Jackson moo leen manqué. Li ñuy bañ a dégg, Jackson moo leen manqué, lu neex waaye mën na ko gëm, mais man li ma gëm mooy Chelsea Jackson moo leen manqué. Seetlu leen bu baax, avant Jackson di ñëw, Chelsea Football Club joué wuloon Europe, biir Angleterre la yemoon, fa la doon football. Jackson dafa ñëw joué première saison, Chelsea qualifié Europe, dem ci li nga xam ne mooy Conference League. Saison ba ca topp Jackson dal di dem gagné leen lii di Conference League, yóbbu leen Ligue des Champions, maanaam ñu qualifié Ligue des Champions. Voilà, saison bi ci topp ñu dégg maam war a dem ci Ligue des Champions boobu nga xam ne Jackson moo leen ci yóbbu, seppi ko ni weñ ci soow, tegee ko nele, indiwaat yeneen ñaari boy ne leen acca yéen a gën a aay, teg leen foofu. Boy yi nag ñu ngi nii, éliminé nañ leen ci Ligue des Champions boobu ñu demoon, éliminé nañ leen ci coupe. Fi mu ne nii nag li nga xam ne mooy championnat sax bu ñu amul chance xam naa mën nañu bañ a dem lii di Ligue des Champions boobu nga xam ne daaw demoon nañ ci. Deltu ginnaaw laa ci gis. Chelsea ren dañoo dellu ginnaaw, at yi passé ñu ngi doon def li nga xam ne mooy jëm ay tànki kanam. Suñu bëggee dem daal nañu delloo si Jackson, te nag booy bi ñu jox ko chance am, muy booy bii nga xam ne mooy Mamadou Sarr. Loolu mënul ñàkk, foo ñu jox ko chance am, ndax mënuñ ko jël saraxe ko ñaari match yoo xam ne wóor na la ne mënoo ci génn ba noppi bëgg ko juger comme ça jàpp ne aayul. Mamadou Sarr baax na, gis nañ ñun ñëpp, gis nañ li mu doon def Strasbourg, gis nañu li mu def ci CAN bi. Ko ku ne wax, ku wax ne mënul da nga ko bañ rek. Mais Chelsea suñu bàyyi xel da koy saraxe contre Arsenal. Arsenal bi nga xam ne Chelsea nangami at kenn xamul kañ la gëj a dóor Chelsea. Arsenal ay at a ngi ne mënu ko dóor, mu jël booy bi titularisé ko. Voilà, li nga xam ne mooy match boobu ak pression bi ni mu bëree, ñu bëri bëgg ko sujet. Naka noonu barki dem booy Njaay nga dem fekk ji Paris jël score bu ni toll, léegi nga ñëw ci match retour nga xëy rek teeraat boy bi encore pour bëgg ci génn. Dañ koo saraxe daal. Genre match yu mel nii rek ci lañ ko waroon di teg contre Everton, genre match yi nga xam ne xëy na pression bi tolluwul noonu, ñu xool ba xam lan lay joxe. Il faut ñu jox ko chance am lu mat 3 4 5 match ba xam lu muy joxe. Mais jàpp nañ ne boy bi daal aayul, ndax erreur bu mu def keroog te ñu ko yóbbee, boy bi adapté gul normal, amagul temps de jeu bu doy, nga bëgg ko juger comme ça jàpp ne mënul. Man gëwuma loolu. Man jàpp naa Mamadou Sarr boy bu aay la. En tout cas gis naa ne moom ña fa nekk mënuñu ko, man loolu laa gis. Voilà, kon moo ngi noonu. Chelsea na dégg nga maam jéem a jubbanteku, sinon mën na des foofu la ci Angleterre déwén, maanaam bañ a génn comme ni nga xam ne moo dal Manchester United. Léegi nag Match boobu tey ji buñ ci dellusee, Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye, comme ni ma leen ko waxee, kii buteur la, kii passeur décisif la. Bi match bi jeexee dañoo jàll match message wala ci biir match bi la sax, ndax bi Iliman Ndiaye dugalee rek moo Gana Gueye ñëw nañu, voilà, ci kanam caméra bi dal di yëkkati seeni ñaari baaram ne ñaari étoile la ñu am, ñaari kan kay. Seen xel yépp mu ngi fii ci réew mi ak li fi xew jamono bi, caaxaan yi kaaf nekkee yu wër yi ñu ngi koy dund. Iliman Ndiaye nag ak Idrissa Gana Gueye jàll nañ message boo xam ne àdduna wërngal képp, site boo dugg, surtout site Angleterre yi, voilà, affaire bi rëccut leen. Iliman Ndiaye ñaari message la jàll. Benn bi mooy boobu ñu yëkkati seen ñaari baaraam ne ñaari étoile lañu am, muy ñaari trophée. Su ko defee ñi xam xam nañu, ñi nga xam ne xamuñu it xam naa yëfi dina leen def kaa, maanaam ñaari baaraam yi ana lan moo ko indi. Bi match bi jeexee, Iliman Ndiaye ñoo jàll message bi mu gën a leer, dafa ñëw ba ci caméra bi, voilà, mu ne "We are African champions", voilà, ñun ñooy li nga xam ne mooy champion Afrique, voilà, ñu ñooy champion d'Afrique. Loolu mooy li nga xam ne daal na ko defee, "We are champions of Africa". Iliman Ndiaye loolu def ci caméra bi, message bi jàll na, àdduna wërngal képp jot ci. Kon loolu leer na. Iliman Ndiaye nee na ñun ñoo fi mën Afrique, ñun ñooy champion bi. Kon mooy li nga xam ne daal dina koy def tey ji gannaaw match boobu nga xam ne daal dina koy joué, dal di ci gagné 3-0, 3 points, clean sheet contre Chelsea Football Club. Iliman Ndiaye moom bu góorgóoroon ba Everton dem Europe, voilà, dina am solo lool ci moom, dina tax njëgam gën a yokku, te njort nañ ne sax Everton jaay ko man na gën a jafe, ndax dina bëgg a dem, dégg nga maam, ñem Europe ba xam ana lan lay saf bu ci àndeek ñi di waa Everton. En tout cas ñuy góorgóorlu, problème mu attaquant lañ amoon muy dugal kat. Waxoon naa fi ne bare mu bari mënul dara, waaye gis nañu ne donte ne Beto sax nekkul attaquant bi nga xam ne xëy na moom lañ leen yéene dëgg, ndax waroon nañ mën am ku ko mën, waaye dëgg-dëgg moo mën kële kee moom. Wax dëgg yàlla, yàlla dafa def mënagul, dafa war a dem jàngi ba ca kanam. En tout cas li Beto di def nii bu dakkul moom dina yéex a duggaat ci terrain bi, te temps yépp moo doon titulaire. Et Chelsea Everton dañuy joué ba bëgg a dee, mais boy bi du dugal, waaye mel ne ni gisaat nañu bunt bi. Beto nag tey jii gannaaw doublé boobu mu amal teg ci passe décisif, moo wax leen dafa dugal ñaari bal teg ci passe décisif, kon kooku match bu rëy la def, looloo ko def mu nekk homme du match. Ñu bàyyi Chelsea, Liverpool moom nag xam ngeen ne tey jii nga xam ne da doon joué match bu ama am solo, voilà, ci championnat diggante ak Brighton. Brighton da ko dal di dóor 2 buts à 1. Liverpool bii nga xam ne, voilà, gis nañu ne fan yi mu ngi am liggéey bu rëy rëy rëy, ndax dafa war a joué match yu rëy ci Ligue des champions diggante ak Paris Saint-Germain. Mu mel ni fi ne nii loolu daf leen def pression, ndax kat Liverpool, voilà, kenn xàmmeetu leen, ndax Brighton bi nga xam ne moo ko dóor tey ji, Brighton xam ngeen ne ren jii ak Brighton gi woon at yi weesu du benn. Brighton nekkatu fi dëgg-dëgg. Liverpool nag teg lay victoire dafa nekk jafe-jafe, moom daal bu gañee benn dina jël match nul, góorgóorlu, dégg nga maam, jëlaat beneen défaite, soog a ñëwaat ci ay victoire. Moom ci loolu la nekk. Fan yii la fi door Galatasaray ci Ligue des champions, fekk lu ko jiitu dafa match nul contre Tottenham bi nga xam ne day jóg ak daanu, voilà. Te avant loolu dafa jëloon défaite contre ñi di waa Galatasaray. Dooroon na fi Wolverhampton, avant loolu dafa jëloon défaite contre Wolverhampton, soog a ñëw daje ak moom di ko dóor ci coupe. Maanaam Liverpool bu dee championnat moom, bu ñu waxente dëgg, daanaka mook Chelsea sorewuñu. Voilà, ni ñuy doxee ñoom ñaar dara baaxu si. Bu ñu xoolee ñoom ñaar sax daanaka ñoo xaw a kii, ñoo xaw a dend, sorewuñu. Moom benn poñ képp a dox diggante ma Chelsea, moom mu ngi ci 49 points, Chelsea mu ngi ci 48 points. Ay Brentford ak ay Everton jamono bii ñu ngi leen sës rëkk, te bu ñuy wax ñuy yëg seen kaw. Kon moo ngi noonu, Liverpool googu tey jii Brighton moo ko dal di dóor. Brighton bi nga xam ne wax naa leen ne ren nekku ci, ndax suñu xoolee moom ci classement bi mu ngi ci 10e place, xam nga kooku moom nekku ci, moo ko dóor tey ji 2 bal ci 1. Welbeck, Danny Welbeck xam ngeen ko, ancien attaquant Manchester United ak waa Arsenal, moo leen dal di rey tey jile ci ñaari bal yu mu dal di dugal. Kerkez nag moo dugal benn bit bi Liverpool dal di am, équipe Massamba bi. Léegi nag moo ngi noonu, Liverpool dal dina jouer ñetti match ci championnat te gagné wu ci benn: défaite contre Wolverhampton, match nul contre ñi waa Tottenham, waaye itam li nga xam ne mooy défaite contre Brighton. Xool leen ñetti équipe yii rek nga xam ne Liverpool mënul ci ñoom dara, ñetti équipe yii nga xam ne ci ñi gën a néew doole Angleterre la ñu bokk. Kooku xam ngeen ne kon am na jafe-jafe. Lii moo dal Liverpool. Kon ni ma leen ko waxee, bu ñu teelul jóg ci seen bopp, li daal Chelsea mën na leen dal. Maanaam daal, dégg nga maam, dem ba ñu naan ndax di nga dem Ligue des champions am déet, mais gagné championnat bi fi mu ne Liverpool mu ngi ciy bëgg a génne loxoom, donte ne lu ne mën na xew ci diggante bi, waaye daal lii xeeñ neexul. Balaa ñu dem Allemagne, Chelsea Football Club tey jii gannaaw match bi nga xam ne joué nañ ko ba ñàkk ko, voilà, ki nga xam ne mooy moom la ñuy wax Enzo Fernandez, nga xam ne moo doon seen capitaine ci match boobule, dafa daal yëkkati kàddu yoo xam ne maanaam ku ko dégg rek da ngay xam ne kii respecté wul coach bi nga xam ne moo fi nekk ci jamono bi, te parewul sax ay boppam. Kon joueur yu mel ni Enzo Fernandez mi, jàpp naa ne coach bi bu bëggee gagné ay match am faw mu teg leen ci banc bi. Voilà, léegi nag dañoo gis bi match bi jeexee mu ne li mu wax mooy moom mu ngay fàttale ko ki nga xam ne mooy Enzo Maresca bi nga xam ne dèjà nekkatu fi. Mu ne dañoo ñàkk coach boo xam ne maanaam coach bu baax lañu ñàkk, nga di coach boo xam ne maanaam am na lu mu fi tabaxoon, joxoon nañu li nga xam ne mooy identité, voilà, indi woon na tam li nga xamante ne mooy structure bu am solo, joxuñu direction, maanaam li ñu doon def dañ ko doon teg ci li nga xam ne mooy ci axe, voilà, système bu baax tam lañ doon fubal, li yëpp la daal di def, maanaam tagg na li nga xam ne moom la coach su Maresca doon def.
Lépp mu dal di koy dégg maam tabax ci jamono boo xam ne ñu ngi ñàkk match, coach bay xëy na mu ngi am jafe-jafe, mu dal di ñëw di tagg coach bi nga xam ne dèjà nekk fi. Voilà, mu ne nag bi coach boobu demee, lim fi bàyyi woon yëpp dafa ànd daanu. Moom Enzo Fernandez moo wax lii, maanaam lim fi tabaxoon lépp muy lépp dafa ànd daanu. Léegi li nga xam ne mooy stabilité amatul ci li nga xam ne mooy équipe bi. Loolu la daal di wax. Voilà, mu nekk loo xam ne ku ko dégg da ngay xam ne carrément kii xelam ak xolam yëpp jamono bi mu ngi sa Enzo Maresca, mais pas ki nga xam ne mooy coach bu bees bi. Pourtant mënoon na def li nga xam ne mooy solidarité, ndax coach bi moom du jouer, moom dafay classe rek, te moom dañ koo tànn ci ay morom dugal ko ci terrain bi, muy sàggan ba ñu gañe ko. La moo tax moom dugalul pour gañel équipe bi ay matcham? Yow yaa nekkoon ci terrain bi, ñàkk match yi ba noppi toog, voilà, di gaaruwaale, parce que loolu gaaruwaale la. Loolu soo waxee lii rek moo mel ni kee ki fi nekk léegi mënatul dara, ndax bu fekkee da nga ne kii def na fi lii, def na fi lii, def na fi lii, defoon na fi lii ba noppi, waaye bi mu demee loolu yëpp dafa ànd yàqu, mooy kon ki fi nekk def fi dara, sàggan na ba li ñu tabaxoon yëpp mu dal di daanu. Lii loolu lay tekki. Moo tax ma ne joxul cër coach bu bees bi, te bu fekkee bëgg na gañ ay match am, genre jour yi mel nii bu fekkee xaw nañu bari ci équipe ba, jar na sax mu ñëpp ñëpp mu teg leen ci banc bi, ndax Chelsea manqué wul ay joueur, bari na joueur, équipe yi ëpp ay joueur ci Angleterre ci lañ bokk, ndax seen président bi moom tàlli na, day jënd rek. Voilà, joueur yi bari ñu leen teg ci banc bi te dañ doon toj seeni club. Léegi nag yi ni mel moom, wax dëgg yàlla, ku koy dem ba dégg maam di jàkkaarloog ay taskati xibaar rek wax àdduna yëpp di la dégg, kooku boo ko tegee ci terrain bi du rey boppam, dafay jàpp ne yëf yi doxatul, mënatul baax. Loolu lay doxee rek. Moo ngi noonu, kàddu la yoo xam ne grave na trop ba fa grave yem. Te lii bu doon Erik ten Hag la, kii match yi ñëw du football. Dama xamul ndax coach Chelsea bii nag am na fit wi Erik ten Hag am, muy jël Cristiano Ronaldo teg ko ci banc bi, donte ne jàppoon na ne yëfu dof la woon, mu ngi koy réccu. Jàppante ki nga xam ne moom la ñuy wax Sancho bi nga xam ne joueur bu cher la woon ci jamono boobu, moo doon ki gën a cher ci équipe Manchester United bi, xaalis bari lañ defoon ci moom, mu écarté ko ak yeneen toj-toj yi mu fi def. Mais coach moom léeg-léeg tam da ngay jël sa responsabilité, loolu mënul ñàkk. En tout cas Chelsea manqué wul ay joueur, te yii joueurs yu mel nii nag il faut ñu dal di leen xool nu ñu leen di corriger, teg leen ci yoon, sinon dinañu yàq li nga xam ne mooy équipe bi, te loolu doxul. Allemagne nag li ñu fay wuti mooy Bayern Munich, moom mi nga xam ne dégg nga mooy dóor dóor yu métti yi, di dugal bit yu bari yi. Tey jii dafa defati jaloore 4-0 bi nga xam ne door na ko Union Berlin, te Harry Kane dal di ci dugal benn bit. Voilà, loolu dafa dal di tax ñu jiitoo 9 poñ ki nga xam ne mooy topp ci kawam. Olise dugal na benn, Gnabry dugal na benn, wala Gnabry, bàyyi may wax Gnabry ndax noonu la tudd, Sénégal moom Gnabry la ñuy wax, waaye Harry Kane dugal benn. Voilà, ñu gis ne kooku nga xam ne mooy Gnabry double sax la amal, ndax dugal na 45 plus 1, ndax Gnabry deux buts la dugal, ndax dugal na ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi ak li nga xam ne mooy 67e minute. Kon moo ngi noonu, Harry Kane nag benn bit boobu nga xam ne daal dina koy dugal, fi mu ne nii la mu ko yóbbee mooy mu ngi ci lii di 48 buts ak i passe décisif. Voilà, loolu suñ ko waxee nag mooy toute compétition confondue, maanaam toute compétition confondue, Harry Kane jege na 50 bal, 48 buts ak 5 passes décisives ci 40 matchs yoo xam ne joué na ko. Kon moo ngi noonu, loolu la daal di def. Moo tax kay di xibaar daal dañuy xamal de fi mu ne nii nag candidat bu dëgër a dëgër la pour gagner li nga xam ne mooy Ballon d'Or. La yoon wi mu jël wàcc ko di dugal rek. Leen loo xam ne topp na ci mooy Harry Kane bu dee ci championnat rek laa wax, fi mu ne nii mu ngi ci lii di 31 bal, 31 but dal dina koy dugal. 31 but yooyu nga xam ne dugal na ko nag, kay di xibaar baa ñuy xamal ne fi mu ne nii maanaam mu ngi dal di afta li nga xam ne mooy record kooku ñuy wax Robert Lewandowski. Lewandowski dafa marqué woon 41 but ci li nga xam ne mooy championnat 2020 2021 la woon saison boobule. Léegi record boobu nag mu ngi fa tege ba tey. Harry Kane nag mu mel ni fii ni loolu la teg bët, ndax tey ji bi match bi jeexee wax na ko, nee na lu mën a nekk la pour mu dal di daaneel record boobu, ndax leen rek lay laaj mooy muy dugal ay bit, di def li nga xam ne mooy ay triplé wala boog dégg nga maam di amal ay doublé. Mu ne loolu daal bu koy faral di bëril, mu ne su boobaa léegi tey mu dal di daaneel record boobule. Waaye nag nee na jàpp ne lu possible la fekkee kon na def li mu war a def. Voilà, ndax 10 bit moo dox digganteem ak kii di Lewandowski ci record boobu nga xam ne am na ci wàllum Bundesliga, maanaam championnat nag laa wax. Bu dee championnat ka 31 la am, mais bu dul bu dee ci compétition yépp, li ñuy wax all competitions, daal dinay am li nga xam ne mooy 48 bit moom kooku di Harry Kane. Léegi nag bu dee équipe ba ci boppam nag muy Bayern Munich, ñoom ba tey ji dañoo gis ne atum ren bi maanaam li ñu dugal ci bit bari na bari goo xam ne te saison bi jeexagul, ñu ngi waaj a daaneel benn record boo xam ne équipe bi amoon na ko ci jamono bu yàgg yàgg. Ne nañu depuis 54 ans waa Bayern dañu amoon benn record boo xam ne mu ngi toll ci 101 bal. Depuis 1971 72 la woon ci lañ defoon li nga xam ne mooy record boobu, maanaam marqué 101 bal ci benn saison, voilà, ci li nga xam ne mooy championnat. Léegi nag loolu fi mu ne nii nee nañu lu mën a nekk dañuy waa Bayern daal di koy def, maanaam fi mu ne nii ñu ngi ci 97 but, 97 but dal dañ ko dugal ci championnat, voilà, ci li nga xam ne mooy saison bi le. Te nag dese nañu li nga xam ne mooy juróom-ñaari match. Léegi nag juróom-ñaari match yooyu le bu fekkente ne góorgóorlu nañu ba marqué ci lu mu néew néew 5 but, xam nga 5 but fi mu ne wax dëgg yàlla ci juróom-ñaari match loolu tawul Bayern mën nañu jouer sax benn match dugal ko, ndax xamee ne ñoom dañuy dugal ay 7, dañuy dugal ay 6, tey ji rek 4 la ñu dugal, mais 5 but rek bu ñu ko dugalaatee dal di yegg ci record boobu nga xam ne mu ngi toll woon ci 101 bal bu ñu defoon depuis 54 at. Lii nag loxo Harry Kane génn ci, voilà, ndax bu fekkee 50 at ak nangam Bayern na mënul daane record bi le, ren ji ñuy wax naan juróomi bala dox seen diggante ak loolu, xam ngeen ne Harry Kane mii am na ca loxo. Kon moo ngi noonu. Italie nag foofu dañuy gis ne ñi di waa AC Milan dañuy door 3 buts à 2 ñi di waa Torino, 3 bal.
Ci ñaar yooyu rek, ki nga xam ne moom la ñuy wax Pavlovic, Rabiot ak Wes Fofana, muy Youssouf Fofana, ñoo dugal bit yooyu la. Léegi nag ñu gis ne kon ñii di waa AC Milan jamono bii dal nañu jege lool seen rival bi, 5 bit 5 points moo dox seen diggante. Voilà, ndax gis nañu Inter de Milan tey joué wul, suba la war a football, waaye nag bu gañewul ne jàpp ne juróomi poñ yooyu dox diggante ak AC Milan du yàgg mu dal di dëñ, ndax Milan gis nañu ne équipe la boo xam ne ku am xarañte la te nag ñàkk match yombu leen. Suñu xoolee rek ci wàllum défaite, Inter ko ëpp ay défaite, maanaam problème bi kay mooy Milan li ñuy match nul dafa bari, ndax bu ñu xoolee bi ñu dooree saison beeg léegi ñu ngi ci 9 match nul. Inter nag 2 match nul képp la am, am na 5 défaite ñoom waa Inter. Milan 3 défaite la am. Équipe la boo xam ne li muy jël défaite bariwul. Voilà, kon da ngay gis ne défensivement la ñoo pare, moo tax nag li nga xam ne moom la ñuy def nii bu dee dakkul léegi te ñu jot Inter. 5 points daal moo dox seen diggante, ndax ñu ngi ci 63, Inter mu ngi ci 68 points. Fii léegi Inter di football ak ndax match boobu ndax dina ko gagné, bu gañewul comme li ma leen wax rek, li nga xam ne mooy juróomi poñ yooyu mooy dox seen diggante, xam naa du yàgg ñu dal di koy lijjanti.